Ñu dafa dem ba studio boobu mooy mën naa ne seul studio boo xamante ne sañ naa fa dugg enregistré ba jusqu'à l'aube te duma fay. Man maa am xel rek bañ fa di fa dem di enregistré parce que musuma fay foofu. Musuñu ne ma indil da ngay fay, musul am. Lu ma fa bëgg enregistré, dama ko fay enregistré. Waaw, ñooñu samay frère lañu. Waaw.
D'accord, keneen ki, Baba Amdi.
Waaw, Baba moom moo tax ñu gi xam ma. Xam nga ki tax ñu ki tax nit ñi xam la. Kooku aw ma fayam. Man aw ma fayam. Merci rek laa ko mën a wax. Waaw.
Est-ce que mën nañu amaat espoir, même bu fekkee ne bon liggéeyatoo leen te moom moo la révélé aussi ci côté professionnalisme, wala boog ci voilà ñu gis wala boog ñu gisaat Myrma liggéeyaat ak Baba Amdi?
Mais bien sûr, bien sûr. Moom loolu dafa ma koy wax sax.
Très bien.
Daf may naan « Je t'aime » bi war nga koy remixer mais autrement. Wala su ma gisee beneen bu nice, dinaa la woo nga ñëw ñu liggéey si. Aw ma problème, ah. Aw ma problème boobu.
Voilà, pour terminer. Waxab.
Kooku moom, ndeysaan, moom tamit dama koy bàyyi ak Yàlla, ah. Parce que art dafa metti te xaalis dafa jege. Dafa jege ci boroomam. Donc nit bi génnee xaalis di ko def ci yow, kooku mënoo ko fay. Waaw, parce que single bii ma génnee nii, mënoon na ma si seetaan, mais seetaanu ma si. Waaw, naam ko góorgóorlu naa ba enregistré ko. Mais lépp la ci topp rek, loxoom la. Moo si jàpp. Moo si jàpp ba clip bi am. Xalil moom waxaale wu ma ko. Mais waxaam moom aw ma fayam. Parce que vraiment lim si joué bëri na. Bëri na, man bu ma seetaanoon du ma ko def te du ma mës a génne it.
Dëgg la.
Waaw, donc daf ma si jàppale à 100, à 200 %. Ouais.
Dëgg la, Myrma la woon, moom la ñu dalaloon tey ci seen émission bii di Gallé Ndanane. Mais Myrma, bi yii dañuy terminer rek, ah, parce que mënuma la invité aussi te waxuñ ci li nga xam ne moom mooy actualité. Même bu fekkee ne aussi maa ngi seetaan yéen ci say ay ITV bëggoo ci wax aussi, muy quand même sa rakk boo xamante ne Géejawaay la dëkk tout comme yow. Vraiment mu amoon benn tournée européenne bi nga xam ne demoon na ko aussi, suñu borom def. Bon, mu bon Sidi Diop.
Ah.
Voilà, mu dem tournée européenne ànd ak ay musiciens vraiment. Ay musiciens ñenn ñi aussi daw, même bu fekkee ne du ñoom ñëpp aussi. Tey boo amoon tey, même bu fekkee dugg ci biir sax, mais boo amoon tey ay kàddu yoo xamante ne aussi di nga ko jox, voilà, de pour gën koo encourager, même bu fekkee ne aussi ma yaa ngi may sax xool xoolinu bëgguma cee wax, xam naa la.
Damaa bëgg xaar nga daaneel rek.
Voilà, donc lan la yan kàddu aussi ngay yëkkati aussi, même bu fekkee ne aussi bon bëggoo cee wax aussi, mais mu am ay kàddu yoo xam ne da nga koy jox, mu ay muy doon aussi ay kàddu encouragement, même bu fekkee ni bëggoo cee wax.
Waaw, mais loolu dafay man li ma si wax rek. Man ñi daw man xaw ma leen. Te sama yoon nekku si, wax dëgg fa Yàlla. Mais moi je dis à Sidi juste que ñooñu dañu dem ci barkeem. Donc ça loolu na ko jana def jàngat. Te xam ne bu nekkoon artiste bu ndaw, loolu lii du ko dal. Donc lii il faut y être là pour mu dal la. Donc fii artistes yu mag yëpp dal na leen. Du moom la ci du si moom la njëkkee. Donc dem nañ ci barkeem. Mais na leen ñaanal rek. Ay rakkam ñooñu ay rakkam lañ. Xëy na ñoom seen vision de la vie c'est ça. Moom si dina leen ñaanal te xam ne ñoom dañoo dem ci barkeem.
Dëgg la.
Donc Yàlla nag mooy jiite. Te comme que moom moo jiitu. Et que ñooñu toog nañ. Donc na leen ñaanal rek, xam ne ñooñu dañoo toog ci barkeem. Ndax ñoom moom moo tax ñu dem.
D'accord. Li nga xam ne aussi moom mooy Afrima di huitième édition bi nga xam ne pour la première fois Afrique francophone bi ñu organiser ko, ñu ñëw indi ko fii ci Sénégal. Mais li nga xam ne aussi moom moo jaaxal ñëpp aussi, gisuñu benn yoon ci nominé yi, wala boog ci ñu nominé aussi bëriwul ci luñ ci gis artistes sénégalais aussi, mais amul benn yoon aussi lu ñu gis, voilà, artistes yi nga xam ne ñooy Sénégal am ci li nga xam ne moom mooy distinction yi, lu dul suñu papa Ismaël Lo mi nga xam ne dañ ko fa sargal. Tey lan mooy seen impression par rapport ak musique sénégalais ni mu nekkee noonu ci ginnaaw lu toll ne Afrima Sénégal organiser ko aussi, gisuñu benn yoon ci artistes yi nga xam ne vraiment ñu ngi représenter Sénégal, kenn am ci distinction yooyu noonu?
Waaw, c'est vrai que bon, en tant qu'artiste, man j'aurais bien aimé ñu am au moins kenn ci ñoom koo xamante ne jël na prix bi.
Mais loolu, c'est à réfléchir. Donc jar nañu toogaat, ñu xoolaat suñu musique, parce que ñoo ñëw fekk si ñun, ñoom seen suñu musique, seen musique lañ jël tamit de.
Très bien.
Dañ ko wax rek te dee. Seen musique lañ jël, rax ci suñuy sabar. Ñoo ñu ko dàq fuuf. Donc du coup ñun ñoo war a xoolaat rek suñu musique.
Très bien.
Ñu toogaat, réfléchiraat, xoolaat nu ñuy defaraate suñu musique, ba si mel ay Afrima comme ni nga wax, ñu mën see am ay Vraiment ñu mën see am, parce que tamit moi j'étais triste quand buñ ma nee Sénégal amul artiste bu si jël benn trophée.
Ay raaya.
Ça me rend triste. Mais beneen bii di ñëw, incha Allah, dina am artiste sénégalais bu ci bokk, te xam naa man lay doon.
Incha Allah, mais yow lay doon. Mais est-ce que yow mi nga xam ne gis nga ne yow lay doon, gisoo ni que balaa nga koo jël aussi baax na aussi ñee ñu bàyyi leen li ñu moom, ñun ñu jéem leen a imposer ñun li ñu moom? ngir jaaxal leen sax.
Waaw, loolu la ñu war a def. Loolu la ñu war a def, dëgg dafa neexul. Ñu bàyyi leen nag lu ñu moom, ñun ñu jéem a xool nu ñuy jëlee lu ñu moom, parce que séeréer bee ngi fi, joolaa bee ngi fi, pël bee ngi fi. Ñun dañoo bëri, dañoo am culture bu riche te dañ ko fi romb dem. Te loolu buñ ko jëlee, ñu am exploité ko, je pense que dinañ am dara sur le plan international, parce que am nañ couleur. Ñun ñoo ko épousé wul. C'est ça qui est triste. Voilà. Moo tax sama morceau bu bees bi, arène bii nga ciy sentir, doo ci gis beneen instrument sénégalais, parce que dama gis ñëpp même chose la ñuy def. Incité nañ ma pour ma doole ci ay tamaak, ay sabar, ma ne leen noonu, je le laisse là. Comme ça ñëpp dinañ ko mën a déglu sur le plan international ou national. Donc voilà, nañu xoolaat suñu musique. Ñu jël li ñu moom ñun. Voilà, parce que am nañ couleur. Am nañ couleur, mën nañ ko utiliser. Ouais.
D'accord. Bii nag internet yi mu ko yónni. Duo Myrma ak ki nga xam ne moom mooy Wally Seck.
Waaw, loolu war naa Loolu xam naa dama koy bàyyi waxaat.
Waaw, loolu te Voilà, moom laa la bëggoon wax sax, gars yi lijjante ko, parce que xam naa ne ñaar yéen ñaar bu ñu leen boolee, Sénégal dinañ bég te dinañ déggaat ñaari woykat dëgg ñu woy.
Mu gérer Waaw, loolu day am. Loolu dafa am. Ndax kooku sama frère la. Ndax Wally dafa baax te daf ma bëgg. Malgré duñu déggante nag, te duñu li ñuy gisante bëriwul. Mais dañoo doorandoo.
Te dégg naa ku la fan la.
Sama xarit la. Sama xarit la, daf may teral te daf may jàppale. Waaw, Wally ñoo doorandoo. Otoom laa doon dugg, ñoo doon demandoo playback, lépp presque defandoo nañ ko.
Dëgg la.
Donc c'est un frère. Duo ak moom, loolu pour man géej gi am na ndox la. Te xam naa ne bientôt incha Allah di ngeen ko gis.
D'accord, muy loo xamante ne ñëpp a ngi koy xaar. Bii nag xam naa moom la ñuy tëjee. Muy loo xamante ne dernièrement neexul benn yoon, muy accident yi nga xam ne vraiment ñu ngi koy nemmeeku fii ci Sénégal. Voilà, bu yàggul dara ñu ngi déggoon li nga xam ne ca yoonu cyclo, benn accident bu fa amoon ba 39 personnes ñàkkoon ci seen bakkan. Et hier aussi on nous parle aussi d'un autre accident bi nga xam ne amaatoon na ba 20 personnes ñàkkaat ci seen bakkan. Mu doon loo xamante ne vraiment lu métti la quand même. Yow mi nga xam ne artiste nga, voilà, porteuse de voix nga, te boo waxee nit ñu déglu nga, ban message nga am boo xamante ne da nga koy véhiculer à l'endroit des chauffeurs, mais également ñi nga xam ne aussi ñoo nekk ci secteur boobu la, ngir ñu defaraat affaire bi, même bu fekkee ne Yàllaa yore mbir mi, mais mbir yi mun a wàññi ko waat?
Waaw, man nag du ma indexé chauffeur yi, ah, parce que ndogal moom Yàlla mooy dogal. Nit ki mën nga mën dool lool, nga génn fii, Yàlla nga mbëkk fi kenn wala nga dara dal la ci oto bi. Donc affaire yooyu man du ma indexé benn chauffeur, mais oto yi laay man laay indexé. Oto yi, nañu xoolaat oto yi.
Ah, mais chauffeur yi ñoo yor oto yi nag.
Waaw, mais ñi nga xamante ne ñoo yor wàllu oto bu fi yàgg, ñu yóbbu la fourrière. Dama yaakaar ne loolu man xaw ma sax nu ñu tudd. Naa si gëstu loolu, parce que ñoo war a xool oto yi war a daw ak yu warul daw. Parce que nit ki tamit ñàkkam la am pour dem. Mais ñi nga xamante ne ñoo war yor oto yi, ñooy xool oto yi, def visite technique yi, ñoo war a di xool oto bu war a daw ak bu warul daw. Mais comme ni ñuy wax, dañ leen di bàyyi ñuy daw nii, kenn du si wax. Man du ma indexé benn chauffeur. Pour man ñi nga xamante ne ñoo war gérer oto bu war a daw ak bu warul daw, ñoo war a jël oto yu màgget yi, ñu génnee leen fi. Parce que je trouve triste. Njaga Njaay musuma gis man Njaga Njaay bu bees. Ay Njaga Njaay yuñ màgget rek laa gis. Musuma gis bu bees, c'est triste. Donc nañu xoolaat Nuñ leen di joxee moyen wu ñu ut ay ñagañaay yu bees, defaraat ko, ñu dindi Versailles ngir Yàlla ak yonent bi, ñu dimbali ñu ci loolu. Ñi nga xam ne ñoo ko gérer, man xaw ma ñan la. Su ma xamul tur bi tudd ko, mais xaw ma leen. Mais nañu jéem a xool oto yu màgget yi, ñu génnee ko fi ngir Yàlla. Après état bi nag mu jàppale ñi nga xam ne ñooy chauffeurs yi, ñu am ay oto yu bees. Xëy na loolu dina wàññeeku, parce que ñaga njaay boo leen di ëf rek ñuy daanu ah. Franchement. Te lii dafa metti. Imaginer, man j'ai un ami mi ngi si perte sœuram bu bokk ndey ak baay ak rakku yaayam ci même jour. Moo ko naa maa ngi ko siy jaale, loolu dafa metti. Nañ ñu dimbali ngir Yàlla, ñu génne fii oto yu yàgg yi. Xëy na loolu buñ ko fi génnee dina tane daal.
D'accord, on espère bien que le message est bien passé.